Li ñuy wax internet, donte sax am na ay wet yu yàq, waaye itam am na ay wet yuy defar. Ba tax na site maawulxayaat.com nekk na site boo xam ne mi ngi dimbale ay jullit yu bari yu nekk bitim réew. Tax na ñoom ñu gën a xam dëgg-dëgg lan mooy seen diine yi lislaam, waaye itam gën a teg seen tànk ci njàngalem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ci bitim réew ci la ñu jaayante ak Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Boobu ba léegi seen yàqin ci seen borom di gën a dëgër, waaye itam di xàmmee bu baax li nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg ab taalibeem mel, ñu mën a teg foofu seen tànk. Daje nañ ci ak ñaar ci ñoom, seq ak ñoom waxtaan. Waaye balaa ñuy ñëw ci waxtaan bi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ñu bàyyi leen ak suñu ñaari invité, ñu nuyu ak yéen, présenté leen seen bopp.
Salaamaaleykum mbokku seetaankat yi, man maa ngi tudd Maodo Malick Ndiaye.
Maa ngi tudd Seydina Omar Sadio, man militaire la de mon état, maa ngi dëkk Yëmbal benn baraak.
Kon waxtaan wi ñu seq ak suñuy ñaari invité mi ngi tënku ci ñaari pàcc. Njëkk ñu dugg ci site bi, ana nu ñu meloon bi ñu duggee ci site bi ba jaayanteeg sëriñ bi, ndax seen ngëm ci seen borom subhaanahu wa taala yokk na wala déet, ndax seen bëgg ci Sëriñ Tuubaa yokk na wala déet, ndax seen diine yokk na wala déet. Loolee lépp laaj nañu leen ko, ñu ànd ak ñoom ñu ëndu ñu ci ay tontu.
Li ma indi fii tey mooy ni dama nekkoon France ci mbokk, sama mbokk yi nekk foofu noonu, doon jàng ba ren ni sax Yàlla dogal ma pare li ma doon jàng. Léegi tamit ci diggante bi Yàlla dafa dogal ma am lu ma bëgg a góorgóorlu sama bopp. Donc ma ciy gëstu, di ci tàmbale yëngatu, di commencer di lire wala may déglu ay nit, ba Yàlla dogal ma yam ci internet bi, ci benn vidéo boo xam ni sëñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moom moo ko def. Yéex naa xam sax tur bi ndax vidéo bi laa njëkk a seetaan rek, jëmm ji muy wax. Donc bi mu waxee ak booleeg sago parce que bi ma amoon, li ma doon wut, dafa mel ni daal bi ma déglu vidéo dama ko cay yëg.
Man mun naa wax feneen laa féete woon, ci leneen sax laa doon yëngu quoi. Ba Yàlla daf ma taseeg, mun naa wax sëñ Touba, ngeen baal ma ci wax bi quoi. Ba ko gëstoo ma daal di am lu ma gis wala ma seede, ma seede ne sëñ Touba Cheikh Ahmadou ku moom mun nañu wax ne mooy héritier, moom mooy héritier yonente bi quoi. Ndax man loolu laa gisoon, contrairement nag ak ñit yi lu ñu doon wax wala lu ñu ko doon jiiñ quoi. Man dama doon gis ne moom héritage yonente bi moo ko andiwaat quoi, dafa dekkilaat sunna bi di ko dundaat. Ba tax na ba mu doonee murid, mën naa wax ne yàgg na, je crois que depuis 2002 la. Depuis 2002 ba 2011 ma soog a jaayante. Kon am na écart bu ngande bu si dox. Mais loolu yëpp lu ko waraloon mooy comme ni ñu koy évoqué rek, da ngay approché ay taalibe yoo xamante ni duñ la convaincre, parce que lu ngay jot a xam wala boog suñu li ñu lay jot a yaree si diine day nekk en contradiction ak ñoom lu ñuy jëf ak lu ñuy wax wala lu ñu doon jiiñ Sëñ Tuuba. Alors si noonu nag laa doon toog quoi, ma xam naa ne daal yoon Sëñ Tuuba bi dëgg bu wér këng la, man xam naa ne dëgg bu wér këng la. Mais nag ñëpp nag incarné wuñu dëgg boobu quoi, na ma Yàlla ngeen baal ma si wax bi, ñëpp incarné wuñu dëgg bi. Moom man nag dama doon ñaan chaque fois rek Yàlla naa tase ki nga xamante ne tey moom day tegaat tànkam fu Sëñ Tuuba si amul tegoon tànkam. Loolu rek laa doon ñaan. Ba Yàlla defee nag ma dajeeg sëñ bi nag, du mën a ñaan boobu moo nangu quoi, waaye mën naa njort ne loolu la.
Ci famille jullit laa jógee, sama baaba jullit la, sama yaay jullit la. Yoonu murit tamit xamoon naa ko, ndax bi ma nekkee xale sax fi ma doon may bi ma koy bi may dugg ci yoonu murit boobu gën naa nekk xale. Donc bi may jébbalu tamit Touba, ki ma doon jàngal alxuraan bi ma nekkee xale moom laa àndaloon, mu yóbbu ma rek ci benn sëriñ. Donc ma dem jébbalu. Waaw, jébbalu boobu xaw ma li may def sax diggantaan lan la, jébbalu naa rek, nekk naa murit. Tamit maa ngi newoon ci dund sama islam ni ma ko doon dundee, ni ma ko doon dund au quotidien, c'est-à-dire xëy na daanu ma posé wu question jullit naa ko def. Bon, léeg-léeg itam Yàlla daan na dogal ma nekk ci ay yeneen di ko sàggane, mais daal c'était sans réelle conviction. Waaw, donc ba Yàlla dogal nag ma commencé di poser way question ci sama bopp, di commencé ci weeru kooru daaw sax la Yàlla gën a dogal ma gën di laaj sama bopp daal ay question, di commencé tam di gëstu ndànk-ndànk, di lire bu ma amee déggee ni livre bi baax na wala lu ci ëpp tam ci internet bi. Noonu laa doon def, di gëstu, di xool ay site yi ñuy wax waxu islam. Donc ba yem, ba Yàlla dogal dama yem ci vidéo Sëñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat.
Ba mu ko dajee ak moom nag laa xam ne dëgg-dëgg bon mënumaa ñii ñi fi jiitu ñoom ñu amoon Sëñ Tuubaa, mënu ma leen ñee ndax man tey am naa Sëñ Tuubaa. Man loolu moom j'en suis convaincu quoi. Xam naa ne Sëñ Tuubaa lu mu doon jàngale, lu mu doon jëfee ak ay nitam exactement c'est Ahmadou tey loolu nekk jëfee ak ñun, du ñu jàjjiwaat, du ñu yaraat si yoonu siraatal mustaqiim, te sëñ bi loolu fi nekkee woon. Donc loolu moo gënoon am solo. Même ba si Soudan bu ñu nekkoon dafa nañ fa daayira, waaw, ñu fay dem chaque bon lundi woon, mardi ak jeudi quoi. Loolu dañ fa dem souvent, mais man dama doon daw chaque fois daayira, dama si doon daw lu bëri bokk, bien que nag dañu doon jël si parfois di ma forcer parce que bokk naa si ñu doon gën a actif. Lu tax ma doon daw, dama doon dem foofu di dégg ñuy wax loo xamante ne man bëgguma muy jib. Man dama doon dégg ñuy wax loo xam ne bëgguma muy jib, wax yoo xamante ne dañ fiy jóge feebar, wala ma dégg ñoo xamante ne amuñu benn xam-xam si diine, amuñu benn xam-xam si yoon Sëñ Tuubaa, di wax loo xamante ne ñu ngi koy sol ñoo xamante ne dañoo bëgg yu aju dugg si yoon bi. Donc mu nekkoon pour man réeralaate bu gën a màgg quoi. Donc dama doon daw sax quoi. Parce que lu tax ma doon daw, su ma tamit bëgg a andi recaler débat bi ne leen nañ jéem a gëstu si téere Sëñ Tuubaa, nañ jéem a jàng, duñ la faale sax. Ngay jàpp ne yow da ngay andi beneen affaire bu bokkul ak lu Sëñ Tuubaa bàyyi fii. Affaire bi daal doonoon taalibe bi la woon, lu nga am nga joxe ko, comme nu ma doon wax, dañ doon rey ay nag yu bëri ak ay xar yu bëri, yëpp lañ jàpp ne liggéey bi loolu la woon quoi. Man nag j'étais convaincu que c'était autre chose.
Dafa am benn affaire bu xamante ni ñoom dañ koo jàpp, lu ci ëpp mooy dañuy jàpp ni da nga mën nga nit ki war dafa war a séparer diineem ak maanaam vie quotidien am. C'est-à-dire que boo génnee ci mbedd mi da ngay nekk nit koo xamante ni da ngaa war a nekk comme ñëpp, waruloo wane nit yow lii nga, waruloo wax ni lii nga. Léegi boo delloo sa biir nag yow yaa xam mën ngaa def li ngay def. Te ñun tamit loolu bu fekkente ni sax am na si ñun ñu koy topp, ñàkk a xam la rek, ndax diine mënuñu ko séparer ak quotidien, parce que diine dafa ñëw pour jàngal la ni ngay dundee sa quotidien. Donc loolu tamit ñàkk gëstu, bi ma gëstuwee tuuti ci laa ko xam, dëggal ko nag. Léegi bi ma ko dëggalee tamit ci laa xam ni kat dem ba si biir xam ni que xool société bi li mu ma société française li muy offrir, xool man li ma bëgg dëggantaan def ci sama diine. Su boobaa tamit nga jël dañuy wax ni peser pour ak contre yi. Ci laa sax demee ba Yàlla dogal ma jël am fas yéene xam ni li ma bëgg dëggantaan bu ma nekkee France xëy na du ma ko fa mën a def, ma sàkku ñaan suñ borom mën a dellusiwaat fii nii, am fi loo xam ne dinaa ko mën a toog ngir mën a toog fii am li ma bëgg dëggantaan ci sama diine.
Yàlla def nag lu mën a wéetali mooy Sëñ Ahmadou Mbacké ba mu ko découvrir nag si net bi quoi. Foofu dama doon souvent di télécharger à chaque fois waxtaan yu nekkoon si site bi, dama si télécharger le maximum. Et puis à chaque fois tamit mu am yu bees am ko doon télécharger. Man soo ma fekkoon moo nekkoon sama activité di ko déglu, parce que dama si wéetoon ci côté pas-pas, côté boobu ma si wéetoon, ndax gars yi ñu ko doon dundee ak mënu ma ko gëmoon bokkul, te man fas yéene woon def lu ma gëmul quoi. Léegi nag comme dama si wéetoon nag, man moom laa doon wéetali ko, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba bëgg am fu may dëgërloo. Boobu nag laa xam ne man tese naag koo xamante ne kii man maa convaincu en réalité lu ma doon ut Sëñ Tuubaa mun naa wax ne mun naa ko am ci moom. Si boobu laa nag envoyé, dafay samay contact, envoyé samay SMS ba mu gëstu bu baax, gis naa ne am na fu ñu réservé partie contact, foofu laa envoyé message bi. Après ñu répondre ma, donc jox ma ay contact, jox ma numéro téléphone, moo jot jokkoo ak ñoom ba ñu boole ma ak sëñ bi ñu jaayante. Depuis boobu nag laa nekkee taalibe Sëñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Di si sant nag bu baax, ndax côté boobu ba am si am di si wax benn kàddu souvent xëy na mun na choqué nag ku ko déggul. Mooy wax ne man xaw ma kan si sëñ Ahmadou ak si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala laa war a gën a sant. Lu tax ma koy wax, ndax suñu borom moom daf ma dimbali ba ma taseeg sëñ Ahmadou Mbacké. Donc loolu sant la quoi, faa mu sant suñu borom si loolu. Waaye tam ma war a sant sëñ Ahmadou Mbacké ba mu dimbalee ba mu xàmmee Yàlla mun ko tegaat place am.
Alors changement bi njëkk mu ngi ci gëm-gëm bi ma amoon, maanaam jullit la man ko wax jullit la, maa ngi woon ci yoonu murit. Léegi dama ko doon dund dundun boo xamante ni rek comme da ngay wax ni jullit nga rek, murit nga. Donc bi ma demee ba ci commencé gëstu, laata sax may xam may gis sëñ bi, Yàlla dogal may gis sëñ bi, bi ma commencé jàng tuuti dama commencé sama xel di werante, maanaam ba ci si yoonu commencé si jullite gi ba pare bi ma nekk lan, ndax lii loo xam ne la, maanaam ci laay door a tànn ko en fait. C'est que dafa nekkoon loo xam ne rek da mel ni dama ko donnoon rek. Donc bi ma commencé gëstu tuuti ba xam Ba commencé xam julli lu mu ko waral, xam lii lu ko waral, lu ci nekk lu ko waral. Léegi nag ci la nekk jóge ci li nga xam ne dama ko doonoon mu nekk tànneef. Donc bi ma jógee tamit ci loolu, ci islam bi, dem ci murit bi tamit, bi ma commencé gëstu tuuti, sama xel dafa commencé werante di ci lu bari, ci gëm-gëm bi, ci tamit yenn wax yi ñuy wax, ci yenn jëf yi ñuy jëf. Donc xel mi werante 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 ba tollu woon na ci sax, Yàlla dogal na ba ma commencé woon dàq murit gi ci boppam, waaye sama xel mënatu ko woon nangu ndax ak li may jàng. Donc sëñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, li mu ma dimbalee mooy que ni bi ma ko dégluwee ba pare, vidéo bi si njëkk waaye Yàlla fa jeexitee si man daal di pour tàmbali. Léegi bi ma demee nag ba Yàlla def ma dugg ci site bi tamit, commencé di gëstu ndànk-ndànk, di déglu yeneen yi vidéo yi, c'est li mu njëkk a def ci man mooy dalal sama xel, c'est leeralal ma yoonu murit gi. Weesu na sax waxuma islaam gi, ndax islaam gi moom dafa leer nañ. La ma doon jàng feneen nag, li muy wax daanaka yëpp benn la rek. Xëy na sax léeg-léeg mu gën a leer ci ndax comme ñu lay olof lañ te moom it olof lay wax ak yooyu yëpp, ak réalité yi nekk fii nii ni mu koy waxee, ci lay gën a leer sax si ñun que ñu jàng ko feneen. Mais li daal pour tënk li nga xamante ni moom la def, li njëkk mooy leeral sama xel ba nga xamante ni murit gi xam naa lu mu doon, xam naa sëñ Touba lan lay jàngale, li mu woote, lu ci ne lan moo ko waral. Waaw, c'est-à-dire que loolu lënd moon sama bopp ba nga xam ne demoon naa bay bëgg a dàq murit gi, ndax yaakaar ni sax xëy na bokkaale da cee bëgg a nekk. Bi ma ko dégluwee bu baax, leeral na sama xel ba ci jébbalu gi. Pour dellu si jébbalu gi, ndax jébbalu gi si boobu sax bi ma ko doon def, bi ma ko njëkk def, je me rappelle bien ki ma doon jébbalu, dama ko ni maa ngi lay jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira. Waaye sëñ Maoul Hayaat ni mu dalalee sama xel, dañu ma lu waxal maa ngi jébbal sa bopp sama borom di ko jaarale ci yow. Te loolu wax jooju rek, maanaam ci loolu lu ndaw loolu rek day wane ni maanaam li nga xamante ni lu ne danga koy teg ci place am daal, lu ne da nga koy tegaat ci place am. Donc li nga xam fi ngay dugg lan la, li nga xam li ngay def lan la.
Bu ma gën a neex sax si lépp moo daf ñu gën a dëgëral, ndax peut-être fu ñu tolloon dañoo doon bëgg di gëstu, duñu am lu ñu dimbali si jaamu bu ñu bëggoon a jaamu suñu borom. Dañ si nekkoon nag di si jéem, mais dëgërul. Tey nga dund zaahir, suba nga dund baatin, maanaam tey nga nekk si Yàlla, suba nga nekk si jamono. Maanaam loolu la woon quoi, parce que amul lu koy dëgëral. Te soo xooloon sax lu ko doon yombal mooy lu mu gën a bëri dañ lay wax ne daal fii affaire bi dara jafewu fi, Yàlla ku baax la, nañu baal, et puis Sëñ Tuubaa am na lépp, ñun jar ñuy sonn lu dul nañ nekk taalibe, lu ñu am di jox loolu ñu doon jàngal. Donc dañ ko doon oyofal ba sëñ bi ñëwee nag mu génne ñu si loolu, daal ñuy gën a dëgëral, daal ñuy gën a dëgëral si ni jaamu Yàlla quoi. Duñu ko gën a dëgëral, mais aussi am fu mu ñu gën a jàjjee quoi, mu may ñu fit ba nga xamante ne taalibe mu ñuy doon, julli ñuy doon, nangu amul luñ si rus a nëbb. Maanaam comme ni ngay dundee si fenn jamono wala fenn ba ñuy wax ne ba ngay nëbb sa appartenance religieuse parce que da ngay bëgg a nekk koo xamante ne dañ lay bëgg parce que ñii lii lañ gëm, donc il faut mu am lu leen nëbb. Bon, dama dépassé loolu quoi. Dama ne man daal comme maa ngi sëñ bi te wóor na lii dëgg la, amul luñ si nëbb quoi. Ku ma gis di nga xam ne man fii laa nekk, da nga ma siy bëgg nga jàpp ma si, wala tamit doo ma si jàpp, lu Yàlla def baax na, waaye man daal maa ngi si te si laa ñaan Yàlla dee quoi. Waaw, donc tamit dañu dimbali ñu gën a rafetal si ni ay jaamu Yàlla, di ko gën a yëg. Waaw, di ñu jàppale ndax am na yoo xam ne xëy na sax du ma ko bëgg a tudd quoi, mais am na lu bëri lum ñu jàppale bu baax sax, parce que man Seydina dama doon toog, mun naa doon toog ay junni at du ma sax ubbi livre kaamil alxuraan, ay xasaay su ma ko jëndoon tamit nga doon def meuble. Donc dépasse naa foofu ak lu ma xat-xat, sama xel mënul xalaat ma toog journée te du ma jàng alxuraan wala ma ubbi ay xasaay jàng. Waaye leneen lu ma gën a yéem te dafa am te amul benn, maanaam amul benn jafe-jafe bu ci am, parce que nit en général sooy bàyyi leen jàppale leen day feeñ. Mais man maa ngi si fàttali ba may dem Soudan, sama ordinateur bu ma yóbbaale woon dafa bëri woon ay son musique ba nga xamante ne presque répertoire yépp amoon naa ko, ay musique kese dafa feesoon del, parce que mën naa wax ne gars yi yëngu si xeetu musique, xam naa ñu ngi si gënoon daal xarañ amul. Dama doon façon genre musical yépp dama ko doon déglu, bu feesoon sama ordinateur, mais avant may ñibbi si benn nekkatu si, te ça s'est passé sans que ma yëg ko.
Loolu man moo nekk lu ma gën a yéem. Ça s'est passé sans que ma sentir ko, sans que ma yëg ko. Et à la place mun naa toog xëy di déglu suba ba ngoon Alxuraan mu jeex, wala mu déglu ay xasaat ba mu jeex. Donc mu compenser largement lu ma doon déglu ci musique, te ça s'est passé sans ma yëg ko. Ñëpp xam nañ ne séparation dafa métti, nga nekkoon ci benn mbir ba jóge fa, y a rien de plus difficile quoi. Mais moi ça s'est passé sans ma yëg ko. Loolu daf ma neex. Dama toogee ba jékki-jékki xool sama répertoire, ma xool gisuma ci benn son, gisuma ci benn musique. Loolu rek dama koy sant Yàlla, ndax da ngay toog xam ne lii lu nga war a bàyyi la, lii boog caaxaan la wala boog waroo ci nekk. Nga nekk ci saa yoo xalaat ne war naa supprimer benn kii rek, nga ne ah non, mun naa ko bàyyi foofu, naa ko sonn. Nga dem ba jamono boo xamante ne supprimer nga ba ngay xam ne yow dara nekk sa ordinateur boobu, fekk na lépp jeex na. Mu nekk nag lu ngay sant Yàlla. Loolu moom man rek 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 mën naa ko sante sëñ bi, loolu rek mën naa ko sante sëñ bi quoi, ndax waaw dimbal nañu si côté boobu bu wér a wér. Ku ma xamoon xam ne di nga xam ne man li ñuy wax melomaan nekkoon naa ko waa, mais léegi soppeeku naa bu baax si côté boobu. Alxuraan daal mooy loo xamante ni moom mooy yëngal, yi xasaay dem moo nekk lu may yëngal. Waxtaan mi nag man moom lay dëgërloo, man amul lu may ébranler actuellement, ndax su ma lu mu koy wax su ma meree ma diwaan ma ne man su ma amee lu ma naqari moom damay tëb déglu waxtaan sëñ bi, daf mel daf may dundalaat. Su ma jaaxlee dama koy dégluwaat, daf mel ni may dundalaat. Su ma wéetee it mun naa toog di ko déglu tout le temps buugul te du ma mel lu ma du ma sàppi quoi, à chaque fois day bees. Donc man rien que ça rek ça me suffit amplement quoi, mooy dekkiwaat di dundaat di yëgaat sama bopp. Waaw, loolu am na solo.
Bokk na ci tamit li ma dimbalee ci mas kii am na téere Sëñ Tuubaa Masaalikul Jinaan, sëñ bi comme daf cee def ay daf ko jàngalewaat ci ay kii yu bëri. Donc loolu tam Yàlla dogal na ma jëlaat leen ñoom ñëpp di leen jàngaat benn par benn di ko dégluwaat daal. Donc comme ni nga wax, gën naa yokk sama leeral ba pare tax ma xam tamit sama islam, xam ban place la am ci sama dund ak man sama ay priorité dans la vie. C'est-à-dire que fi mu ne bu njëkk da nga doon dama daan maanaam lu mel ni damay xalaat sama yëfi àdduna ba pare, après xool nu ma jëlee diina gi xaj-xajal ko ci. Waaye léegi diina gi ngay teg ba pare jël nag noo jëlee àdduna bi dugal ko ci ba du la yàqal ci sa diine dara. Donc démarche bu mel noonu ci laa nekk tey. Donc gën a taxawal tamit sama tànk ci murit, xam Sëñ Tuubaa li mu doon liggéey ak lu ko taxoon a jóg ak ku si bëgg a jëriñu nan ngay def pour am ci. Te jóge ci maanaam fa nga xam ne dama fa toll woon rek jàpp ni moom murit moom maanaam boo ko xasee doon rek yow sa lépp baax na rek waaw. Donc sa yëpp sax baax na, waaye dafa am noo xam ne boo ko defee wut du baaxee waaw. Te loolu moo gën a leer rek tey sama bopp ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat.
Beneen élément bu gën a am solo man bu ma yëg mooy pour ma gën a yëg sama bopp mooy ma dem diwaan, dem fekk mbokk taalibe ñuy waxtaan. Su boobaa damay yëg ne man maa ngi def échange bu fructueux quoi, ndax jamono bi moom ñëpp xamante ne wax mbokk baa xamante ne ça veut dire que ñun ñëpp xam nañ li fi nekk. Fii soo fi génnee di prôné lu baax, su yàggee sax soo ñëwee gars yi tas jotaay daw parce que bëgguñu kaa dégg. Mais foo xam ne soo fa demee da ngay fekk ñoo xam ne ñoo la gën a disposé à ça, ma ñu lay gën a yee, di la gën a jàjji, maanaam di la gën a dundal. Soo fa jógee da nga xam ne yow jóge nga fu maanaam jotaay yi nga doon toog ak yi bokkul. Man sax moom dama koy yëg saa su ma jógee jot diwaan, may yëg exactement ni jotaay yu ma jógee ak yu ma doon toog du benn. Waaw, moom dama koy yëg dëgg sama biir xol, nga xam ne man jóge naa, demoon naa si bërëb dëgg, foofu laa jógee, bokkul ak ma doon toog habituellement. Loo xamante ni lépp lu ñuy wax si mbirum àdduna lay doon, na ngay def ba tabax kër, wala ngay def ba am oto, na ngay def ba am avancement si àdduna, wala na ngay def ba am daal yu mujj rafet wala yëre yu mujj rafet. Donc yooyu noonu ça ne mène à rien quoi. Mais foo xam ne dañ lay jaajuwaat di la defaat nga nekk nit, di la leeralaat sa diine wala di defar si jikko, di ko defaraat, ndax lu ñu war a defar la à chaque fois, foofu mënul bokk ak dara. Man nag foofu laa doon dem si may demee si diwaan, loolu laa fay yëg, laa fay yëg, laa fay yëg quoi.